Bés bu ngeen ma falee, dina leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem.
Voilà, askan wi ginte walima di am po mun daan fàttali nag fii ci réewum sunu gaal foowe nan ko nag fas yéene leen ko fàttali tey nag di mercredi àllarba foofee ca Palais de la République. Tey nag la jëwriñ yëpp ay daje mbe képp kuy mini ministre nag war nga mën a teew foofee ca Palais de la République. Donte nag tey la conseil des mini ministres mu ñël xëy bawoo fii dem foofee ca Palais de la République. Ci waxukaay bi tontuwaale ci jàppandal gi Ablaye Diopal Diop.
Daal.
Voilà, jërëjëf. Kon Ablaye Diopal Diop, nu dem foofee ca Palais de la République fekki sama naatango si la muñal. Allo muñal.
Allo tonton.
Allo muñal.
Allo tonton.
Waa baax na. Voilà, donc askan wi nu di leen di xamal ne muñal mi ngi ci ligne bi, jàppandi na ngir ka nu xam ana li tukkee foofee ca ndaje mini ministre ya. Waa muñal, nu ngi lay bàyyi xel bu baax.
Voilà nag tonton, ni nga ko waxee rek noonu la demee. Tonton, ñu ngi fii ci Palais de la République di la fàttali rek bis bu ma Yàlla sàkk saa yi ma fi ñëwee àllarba bu jot sa waa ji nuyu la.
Kookan ah, maa ngi koy ziar, maa ngi koy ziar. Maa ngi koy ziar.
Nuyu nee na ma nuyul ma saa waay.
Ziaral ma ko bu baax.
Waaye nag tonton, di la wax ne tey tonton, conseil des mini ministre bi tonton, ci histoire Sénégal mosuma gis tey li ni mel.
Ba jàmm, ba jàmm.
Tonton daal naka la Macky Sall ñoo toogee ci biir salle bi di xaar di xaar kenn ñëw dugg si. Muy Mohamed Boun Abdallah Dionne ñëw. Tonton bi buur egsee jox ko ay certificat médical yu dul jeex.
Ah wa lu xew noonu, ba jàmm la.
Ministre yëpp déposé certificat médical.
Danoo wopp.
Ñoom ñëpp, ñii dañ seen bopp a toj, ñii seen sikkim a toj, ndax dañu doon xeexoo seen biir ci semaine bi.
Ah, doy na waar, doy na waar. Kon nag askan wi ñu jàppe ne tey jii xëy na lan ca doon yaakaar ak lan ca doon namm ngir que ñoom ñëpp nu daje ak xam lan lan cay càmbarax yu ni mel. Waaye tey nag mun nañ wax ne du kenn koo xamante ne ni tey teew na fa. Kon nag kenn rek ci jëwri ni moom moo ñëw ak ay certificat médical. Kon askan wi nu delluwaat Palais de la République ngir fekkiwaat muñal. Ay leeral la rek lu leen di jox. Waaw muñal.
Voilà nag tonton, loolu nga xamante ni moo am ba pare boole jeg ak ay plainte. Ñoom dañoo tojantey bopp, plainte leen tey seen bopp. Kon daal tonton di wax ne tey nguur gi kenn ci mini ministre yi tonton teew fi ba nga xamante ni mini ministre yi kenn ñëwul ndax certificat médical, ndax ñoom seen biir ñoo doon ñooy xeex seen biir ba fu mu toll ni tonton ku ci nekk ci ñoom yaa ngi ak certificat médical. Waaye nag ton ah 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 ah.
Allo, allo muñal.
Waaw.
Waa muñal, def nga areex te xamuñu lu xew.
Ah ah, président yëkkati na siis bi de.
Waa ba baadu.
Ah waaye.
Ah.
Ah non, su ci des ba bu ma ko waxee du ma fi jógee. Xeex daal am na fi ñaari def
Ah, kon doy na waar. Voilà, kon askan wi ñu jàppe ne jamono yi ci boppam réew mi bari na kalang-kalang ak kulung kulung. Te nag tey wax ne bu fekkente ne parti bu nekk nag toog nga waxtaan ak say ñoñax yu ni mel, kon xeexoo ak réeroo du am. Donte nag xeexoo réeroo ngi am, kon mun nañ wax ne loolu day indi toujours taga témbe ci réew mi. Waaye naka waroon naa mën a jot muñal de, teel naa coupé di ko xamal ne ko fi mu nekk ni jot nañ as bataaxal muy benn nomination soo xamante ne dañ ko war a nominer muñal foofee nga xamante ne nag moom mooy ca réewum Belgique. Tey wax ne nag gaynde ëwër, voilà, donc lion dëgg nag day xiiru. Kon askan ñu jàppe ne loolu lu bees la loo xamante ne daal vraiment muñal dañ koy tatagal. Kon nag askanu sunu gaal, loolee mooy la xewee foofee ca Palais de la République. Ngir dellu si waat fii ci biir studio bi tey wax Ablaye Diobal Diop, bu yeboo nag nga félicité muñal. Maa ngi ko bëggoon a jot waaye dafa mujj sax far coupé ak ligne bi. Voilà, kon nag askan wi ñu joxante rek li nga xam ne moom mooy dig daje incha allahu rabbi ba ëllëg.
Camarade, camarade, dama ne, dama ne, bés bu ngeen ma falee dina leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem.